أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع ملته بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy jàkkaarloo ñun ci seen site alazhartouba.com, ñu ngi dellusiwaat di leen nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di am yéene yeesalaat suñ jataay yiñ baaxoo am ak yéen, di ci leeral ci lu aju ci yenn ci lu di ci leeral yenn ci téere Sëriñ Tuubaa yi. Jataay bii di biñ jagleel téereb Sëriñ Tuubaa boobu ñuy wax Tazawudu Shubaan. Xam ngeen ne ñu ngi woon ak yéen ci jataay yi weesu yëpp di leeral lu aj ci al iman bil yawmil axir, mooy gëm bis mujj bi mu yowmal xiyaam. Ñu war a ñëw ak yéen nag ci ponk bi muy ci ponki gëm Yàlla, muy al iman bil qadar, muy gëm dogal bi. Kon ñu ngi dimbandikoo ci kàttanu Yàlla ak nameelam di wax ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na: faslu, li ak tàqale la, wala li ab dog buy tàqale la, buy leeral la, fil iman, jëm ci gëm, bil qadar, ci dogal bi. Sëriñ bi nee na lii ab dog la boo xam ne mi ngi jëm ci leeral ni ñuy gëmee dogalub Yàlla. Alamana, Yàlla nañu xamal, allahu Yàlla, taala kawe na, daqaiqahu, ay sew-sewam, wa sabarana, te Yàlla nañu muñ loo, alayhi, ci moom dogal bi. Amiin, Yàlla nangul ñaan. Dafa wax ne ñu ngi ñaan Yàlla mu xamal ñu xóot-xóot yi nga xam ne mooy xóot moo aju ci dogalub Yàlla, ndax xam boo xamee xóot-xóot yi mooy tax nga mën ko nangu ak nu mën a dikkee. Mu wax ne tam ñu ngi ñaan Yàlla mu may ñu ñu mën a muñ dogalub Yàlla saa bu dikkee ak nu mën a dikkee. Nee na imaanukum, seenu gëm, yaa ayuha shubaanu, yéen waxambaane yi, bil qadari, ci dogal ba, at tasdiqu, mooy dëggal, wal iqaanu, ak wóolu, bi anna kulla waaqicin, ci ne lépp luy aji tàbbi, fi zamanin, ci jamono, min asmanin, ci ay jamono, fi sirrin, ci nëbbu, aw fi alanin, wala ci feeñ, bi ilmi rabbikum, mi ngi amee ci xamuk suñ boroom, wa bil iraada, ak ci nammel ga, wa qudratin, ak ci kàttan, lahu, goog ñeel ko, goog ñeel na ko. Fa'u, kon wattu leen, al ifaada, jariñe ga, maanaam déggale ga, liñ la bëgg, liñ leen bëgg a xamal mooy al ifaada. Sëriñ bi dafa wax ne ni ngeen di gëmee dogalub Yàlla, yéen waxambaane yi, mooy ngeen dëggal ci seen xol, wóolu ci seen xol bu wér a wér ne lépp loo xam ne am na ci jamono ju mën a amee ak nu mën a amee, moo xam dafa nëbb wala dafa feeñ, ngeen wóolu dëggal bu wóor a wóor ne mi ngi amee ci xamuk seen boroom ba muy am, te itam ci coobareem la amee ba muy am, te ci kàttanam itam la amee ba muy am. Nga xam ne kon lépp loo xam ne am na, amut laa amut ci lu dul ne suñ boroom dafa xam ne day am ba noppi, bëgg bëgg ak amam ba noppi jëfandikoo kàttanam amal ko. Loolu pas-pas bu am solo la boo xam ne dana may jullit bi mu am ak dal, ak xel mu dal, ak xol bu dal ci jamono ju nekk, ndax jamono ju nekk ak sopparñiku yu mën di am ci jamono jooja ak tolluwaay yu mën di toll, lu xew ci moom wala ci njabootam wala ci li ko war ci mbooleem àdduna bi, da ciy amuk dal, ndax day xam ne loolu mi ngi jóge ci dogalub suñ borom, te suñ borom xam na am gim am laata muy am, te itam moo xam lim jublu ci amal gi, te itam ci dooleem la amee, ci kàttanam la amee. Dara rëcc ko ci xew-xewi jamono ji wala tolluwaayu jamono ji. Lu am laata muy am, suñ boroom xam na ak amam laata muy am, comme ni ko Alquran waxe mu ne: wa ma ya'zubu an rabbika min mithqaali darratin fi samawati wala fi l ardi wala asgar min dalika wala akbar illa fi kitaabin mubin. Suñ boroom nee na dara du fàddu ci xam-xamu suñ boroom luy xew ci asamaan yi wala ci suuf si, wala lu mu tuut tuut nag ak lu gën a lu mu tuut tuut rek, du amul leen luy xew loo xam ne day fàddu ci xamu suñ boroom. Lépp loo xam ne day am rek, suñ boroom bindoon ak amam. Mu ne fa wat leen alifaada, jariñe ga, maanaam liñ déggale gim jubloo déggale ci wax ji, Xamle gi mu jubloo xamle ci wax gi la wax ne nanga ko wattu, nanga ko jàpp ci sa xel. Waqaa tàbbi na xayran di aw yiw, wa huwa te moom ittibaaun mooy ak topp, aw baana wala mu bir charan di aw ay, wa huwa te moom ibtidaaun mooy ak topp bidaa wala ak sos. Mooy ak ibtidaa mooy topp loo xam ne dañ ko sos te mu wuuteeg li yonent bi nekkoon. Nee na li lépp loo xam ne am na daal, na nga xam ne ci xamuk suñ borom la amee ak na melam ak kàttanam, moo xam ba muy am lu baax la, te lu baax nag buñ ko dee joxe, buñ ci dee joxe misaal, la ci gën a leer, la ci gën mooy topp ndigal suñ borom, topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala mu nekk sax lu bon, lu aw ay. Lu aw ay nag buñ ko dee misaal, la ci gën a bon mooy topp loo xam ne dañ ko sos te mu wuuteeg la yonent bi nekkoon sallallahu alayhi wa sallam. Xasala mu am, xasala am na xolwan di lu neex, ka thawaabi dittibaa ni ki yoolu borom ak topp, aw jaa wala mu dikk mu randi lu weex, ka iqaabi dibtidaa ni ki mbugalum boroomu topp bidaa. Mu wax ne lu man di am rek na nga ko gëmee noonu, moo xam ba muy am dafa neex lool ci yow, te lu neex buñ ci dee joxe misaal day mel ne day mooy mel ne rek tiyaaba ji suñ borom di fay ñi nga xam dañ koy topp, di leen ko fay yomal xiyaam ak sax fii ci àdduna. Tiyaaba jooju ak yool boobu dara gënu ko neex. Wala mu nekk lu naqari, lu weex, te buñ ko dee misaal mooy lu mel ne mbugal mi suñ borom di mbugal ñi nga xam ne dañ koy mooy di topp loo xam ne wuuti naag yoon wi nga xam ne moom la rëdd ñu war cee jaar. Wa annahu ak ne moom, maanaam ba tey ni ñuy gëmee dogal bi mooy dëggal ne moom laysa yu athiru du jeexital la yaadun dara, layaat waaye wee tax mu ne layaat, waaye layaadun la bëgg a wax, layaadun dara fii asarin ci jeexit ma jumman di doon xayru xaaliqil ibaad kudut aji bind jaam yi. Ba tey bokk na ci ni ngay gëmee dogal bi nga dëggal wóolu ne amul lenn loo xam ne dana def dara dara ci jëf ju mën di doon kudut Yàlla. Yàlla rek mooy ki nga xam ne mooy jeexital ci mbir mu mën doon. Amul lenn loo xam dana jeexital, amul benn mbir buy jeexital ci jeexit, maanaam amul benn, ndax asar, maanaam asar fii jëf lay firi, asar jëf lay firi, layaat mooy dara. Kon maanaam amul benn mbir bu jeexital ci jenn jëf ku dul Yàlla. Waaw, maanaam benn xew-xew lenn luy sosu amul kenn ku ca mën a jeexital dara, moo xam ci amal la aju wala ci ñàkkal wala ci xeetu def jeexit yu mën doon, amul kenn kuy jeexital ci dara ku dul Yàlla mi nga xam ne moo bind jaam yi. Li mu bëgg wax mooy kenn rek mooy amal ak a ñàkkal, te mooy suñ borom. Lépp loo gis ak loo dégg ak loo xam, kay amal ak a ñàkkal mooy suñ borom. Waaye keneen ku mën doon tam boo amalee wala nga ñàkkal ci kàttanu suñ borom ak ci xam-xamam ak ci nameelam nga ko defee, waaye du ci sa man-manu bopp. Ne walaw ijtama doonte dajaloo na alxalqu mbindeef yi ala nafikum ci jariñ leen, lam yaqdiru kon àttanun alay ci moom awdu mukk in manaa ndeem tere na ko. Nee na bu fekkoon ne mbindeef yëpp dañoo dajaloo ci def ci def ci def ci jariñ la, ci jariñ leen, te suñ boroom bëggut ñu jariñ leen, duñ la mën a jariñ, duñ leen mën a jariñ dara, duñ leen mën a jariñ dara ba faaw. Bal li fi nekk law doonte tamaalawu kompaloo nañ ala taxrik ci yëngal ga li zarati ñeel otom, mooy lu tuuti ba mel ba gën a tuuti fepp suuf, faqat dong ma tashrik ànd ak bokkaale ga, duna iradatin wala ànd ak bokkal ga, duna iradatin ci lurul ak nameel min arrahmaani lu tukkee ci aji yërme ci àdduna, la ajisu kon ñu loota anu wulis ko ci moom bilaa tawaan ci lul ak yeex. Wax ne waxuma buñ la bëggoon a jariñ rek sax te Yàlla bëggu ko duñ la mën a jariñ, waaye lu toll ni fépp suuf sax buñ ko bëggoon a yëngal ñoom mbindeef yëpp, boole seen doole yëpp ak képp ku ñu yaakaar mu dimbali leen ci, ñu boole ko ci mu leen ci jàppale. Ma tasriki ji mën naa yor maanaam moom mën naa yor tam maanaam ànd ak di bokkaale Yàlla, bokkaale keneen ku dul Yàlla, di gëm ne dañuy jaamu Yàlla, di gëm ne war nañoo jaamu kenn ku dul Yàlla wala ñuy jaamu keneen ku dul Yàlla. Waaye ma tashriki maanaam mi gën a jamtal mooy ànd ak képp kuñ yaakaar mu jàpp leen ci yëngal oto boobu rek ñu boole ko ci mu leen ci jàppale. Nee na loolu buñ ko bëggoon te suñ boroom bëgg ko tam, nee na duñ mën a yëngal oto boobu. Maanaam jëf def ak bàyyi daal ci loxol suñ boroom rek la ne, amal ak ñàkkal tam ci loxol suñ boroom rek la nekk.
Wa kullu ma te lépp loo xam ne axtaana mooy nañu, lam yakun nekkut yuridu dina moom suñ borom an yusibana moom mooy mu jot ñu fii zamani ci jamono. Ba tey war ngaa gëm ne lépp loo xam ne dalaa mooy dalu la, loolu daa fekk suñ borom dafa bëggul mu dal la rek. Kazaaka ni ki noonu ma asaabana loo xam ne jot nañu, lam yakun nekkut moom suñ borom yuridu dina mu an yuxti ana mu mooy ñu min mixanin ci ay nattu. Nee na war ngaa gëm ni itam lépp loo xam suñ borom nattoo nañu ko ci jamono, na nga xam ne suñ borom dafa nammut mu moy ñu, waaye bu suñ borom namoon moy ñu duñu dal. Wa lafzu laa ilaha illallahu, te baatub laa ilaha illallahu muhammadu rasulu, Muhammad moo yonentu ba, min mawlaahu bi ko ci buram, yajmaw dana dajale jumlata zihil maani mbooloom yile maana lisaa ngir li badaa feeñ na moom baat boobu alaamatal imaani di màndar gëm-gëm. Dafa wax ne laa ilaha illa muhammadun rasulullah lim làmboo ci ay maana dugal na mbooleem li tàmbalee ci biñ lay jàngal al imaanu billahi ba ci fii, lépp luñ lay leer ci ay maana rek, maanaa yooyu laa ilaha illa muhammadu rasulullah làmboo na ko. Li tàmbalee ci ponki ngëm yi ba fii, li ci nekk ci ay maanaa yëpp laa ilaha illallah muhammadu rasulullah dugal na ko. Loolu nag boo demee ci yenn téere yi dañ la ko tasal bu baax a baax, ndax sifaatul uluhiya ak sifaatul rububiya yëpp dañuy dugg ci biir laa ilaha illallah. Moo tax ñuy mën a melo yi tax suñ borom nekk buur ak nekk borom bu ñu war a jaamu yëpp dañuy dugg ci laa ilaha illallah. Mu ne falaa tuaadu, kon bu leen noonu man koo xam ne raaytum gis ngeen faaxu gimiñam yuxruju muy génne laa ilaha illallah, baatub laa ilaha illallah. Nee na kon nag ku ngeen gis muy wax laa ilaha illallah ak nu mën di mel ak lu jëfa mën di mel tam, bu leen ko jàppe am noonu. Waaw, ndax ginnaaw mi ngi génne lool di ko gëm rek, léegi nekk na koo xam ne kenn waratu ko noonu. Is ngir lay sa fil askaari dir muy nekk ci tudd yi ma tudd goo xam ne saa waaw yemoon na ak moom xataan ci dog sik sàkka, kama rawaahu ni ko mu ko nettalee man rawaahu ka nga xam ne nettali na ko. Nee na mbooleem xeet tudd yàlla yi amul benn xeet tudd yàlla bu yemook laa ilaaha illa muhammad rasulullah ci maanaam mi tegtale. Loolu nag ñu ngi ko sukkandiku ci tegtal boo xam ne bu leer bu laajut benn sikk sàkk la ci alquran ak ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu sukkandikoo ci li borom xam-xam yépp dëppoo. Is ngir al uluhiyatu ak buure. Léegi mi ngi ñëw di la leer la lim la waxoon ne la laa ilaha illa muhammadun rasulullah, laa ilaha illa dugal na maanaam mbooleem ponki ngëm yàlla yi. Loolu nan la ko dugale, loolu la la bëgg a leeral. Mu ne is ngir al uluhiyatu ak buure mooy buure googu nga xam ne yaa ngi ko dàq ci képp ku dul yàlla ne laa ilaha illallah. Buure googu an yastaghniya mooy mu doylu an kulli ma siwaahu ci képp ku dul moom, mughnin aghniya yàlla na muy doylu loo way doylu yi, ma iftiqaari kulli ma siwaahu ànd ak aajowoog lépp lu dul moom ilayhi jëm ci moom. Yàlla maa gën a manikan mbir muy ab buur xif naa boobu ragal nañ ko. Nee na maanaam ak buure mooy yàlla mi nga xam ne ci moom lañuy moom dong mooy ak buure, mooy maanaam ak buure mooy moom yàlla mu bañ a soxlawoo kenn te képp ku dul moom soxlawoo ko. Loolu mooy ak buure, te mu bañ a soxlawoo kenn képp ku dul moom soxlawoo ko. Loolu ci tàqantal ak ci ak leeral buñ ci duggoon ak yow danañ la mën a dugalal mbooleem 20 melo yi nga xam ne maanaam loolu day laaj mu melowoo mbooleem 20 melo yi nga xam ne moom lañ la jàngaloon ci al iman billah. Waaw, day laaj ñu jàngal la ko, day laaj ñu dugal ko mu bañ a aajowoo kenn, ñëpp aajowoo ko tam niki noonu. Day laaj ñu leeral la mbooleem leeral ñu laaj leeraloon ci ponk gëm. Tafsiru laa ilaha illallah nee na firim amul benn buur bu dul yàlla. Liñ koy firee mooy laa daaqilan amul jenn aji doylu an kulli ma siwaahu wulis képp ku dul moom, illa al ilahu ku dul buur bi alwaxidul qahaar bi benn bi kenn te bi alwaxid kii kenn alqahaar ki di notaakon bi, alqaadir mi aji def alqaadir mi aji attan alfaalu mi di defaakon maa yaxtaar li nga xam ne namu na ko. Walam yakun te nekkut man kullu gayrihi koo xam ne képp ku dul moom iftaqar ilayhi aajo woon na jëm ci moom illa llaahu ku dul yàlla xaaliqul bashar mi aji bind mi defi. Nee na laa ilaha illallah bu ñu la ko doon firil ne la wax bëgg laa wax maanaam Maanaam mooy amul kenn koo xam ne doyloo nga ku dul yow, maanaam amoo soxla ci ku dul yow, ku dul Yàlla, ku dul Yàlla mi nga xam ne kenn dong la, kenn te mooy féete kaw ñëpp, te mooy am aji àttan yoo xam kàttanam dara du ko lot loo, te mooy kii def li ko soob. Yàlla moom rek mooy ko kenn ki nga xam ne aaji woowut ci ku dul moom. Ba tey bokk na ci maanaam laa ilaaha illallaah nga saxal ne maanaam amul kenn koo xam ne ku dul yow aajo woon na la ku dul Yàlla. Waaw, ku dul Yàlla. Loolu boo demee ci Ibnu Asir, yenn saraa yi ñu ko saraa, danañ la ko leeral, leeral gu gudd gudd. Téere bi ñu woowee Ibnu Ashir am na yenn saraa yu ndaw yuñ ko saraa. Boo ci demee, maanaam naka la laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah dugalee gëm Yàlla, danañ ko ca leeral, leeral yu gudd gudd. Su ma topp Muhammadun Muhammad Rasulullahi mooy yonentu bi Yàlla, alayhi Yàlla nekk ci ma aska salawaatullahi gën jaa sell xéewali Yàlla. Xad daxala daa dugg al imaanu gëm fii ci moom bi rusul, xad daxala daa dugg al imaan bi rusul gëm yonent yi fii ci biiram, wal anbiya ak yonent yi ak ñuñ solo ñi, wal malaayika rusul ak malaayika yi di ay yonent. Wa hakaza niki ni alkutub téere ya, wal yawm ak bis ba, daxala dugg na fii ci moom, wa ma ak li nga xam ne istamala ëmb na alay ci moom aydan ba tey. Wa daxala dugg na fii ci moom aydan ba tey al imaan gëm bi qadaril qaadir ci dogalu aji àttan ji, yaa shubaan yéen waxambaane yi. Dafa wax ni Muhammadun rasulullahi moom, xam nga waxoon na ne laa ilaha illallah Muhammadun rasulullah, maanaam laa ilaha illallah Muhammadu rasul dugal na mbooleem maanaam ponki gëm Yàlla yi ba mu jeex, dugal na ko. Waxal na ne tam laa ilaha illallah ci boppam dugal na gëm Yàlla ci boppam, gëm Yàlla ci boppam. Waaye Muhammadun rasulullahi nag moom dugal na gëm yonent yi, dugal na gëm malaayika yi, dugal na gëm téere yi, dugal na gëm bis penc, dugal na itam gëm dogalub Yàlla. Kon boo boolee laa ilaha illa Muhammad rasulullah seeni maana ñoom ñaar ñooy làmboo mbooleem pas-pas yi nga xam ne moom lañ lay jàngal ci lu aju ci ponki gëm Yàlla yi di juróom benn. Loolu ay tàqale la yoo xam ne bu ko jot gi mayee, incha allah, dañ koy jagleel jataay boppam, mooy naka la laa ilaha illa Muhammad rasulullah dugale mbooleem xeeti pas-pas yi nga xam ne moo aju ci arkaanul iman, naka lañ ko dugalee. Loolu incha allah danañ ko jagleel jataay boppam, bu ko Yàlla nammee moom la ñuy teg ci jataay bi incha allahu taala. Kon fii la ñuy tënkee jataay bi aju woon ci ni ñuy gëmee dogalub Yàlla. Di ñaan suñu Borom mu may ñu ak dégg ak topp, may ñu ak nangu, may ñu mujj gu rafet, may ñu texe ak àdduna ak alaxira. Di ñaanal mbooleem mbokk yi nga xam ne ñooy taxawu jataay bi, suñu Borom defal leen tawfiq. Di daje suñu jataay di wax ne wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba millatahu bi ihsan ila yawmi ddin, wa radiyallahu anil abdil xadim ridwanan yadum ilal abad. Amin.